Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi, mbay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngemboo yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Sayara. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson originale, boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, huile Jador, Distingo Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci 1TDR Média, fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen di bëgg di leen siyaar. Tey nag maa ngi Géejawaay, fekk si fi 5 tonnes. Xam ngeen ko, 5 tonnes mbër la woon. Est-ce que ba léegi sax mbër la? Xam naa dafa xaalis bi moo bari léegi. Ñu ngi bëgg ñuy suivre yëpp di jàlle nag Fourrière. Dama ko fàtte woon, sama xel bi da cee génn ndeysaan. Mu nekkoon nit ku baax, nekkoon jàmbaar. Tey la am 8 jours ci biir suuf. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom te suufas Mbàkke, Yàlla suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Man sama waay la woon, daanan waxtaan, nit ku baax la woon. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, motu leen ndawam ci àjjana ci barke Serigne Touba ak mboolem ñu fi jóge ñëpp. Waaw, ak lu làmb ak ñeneen ak ñëpp. Waaw, mbégte la ak contentement tey nag. Tey ak ceer maa ngi koy bëggee Ndaamal daaru. Bu ngeen ko gisul rek mën ngeen gis, dafa am bëñ baay metti, feebar la, te feebar moom ngëneel la rek, dina ñëwaat léegi. Ceer, bu ngeen gisul ceer, Xaadim Anta ngeen gis. Bu ngeen gisul Xaadim Anta, ceer ngeen gis. Équipe bi noonu lay demee. Établissement Touba Darou Rahman la àndal, bâtiment yi wóor yi, tabax yi. Bu ngeen ko bëggee rek, dem leen ngeen seeti Kandji Production, ndaanaan bi, jàmbaar ji, borom Darou Rahman, borom Jolof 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 bu mag bi. Waaye tey nag bool bool bi laa fi gis, borom Géejawaay, 5 tonnes menn mi, 5 tonnes, borom fee nu mu tuddee sax, hôpital Ndamaatu la juddoo 1997. 5 tonnes, mbokkum yaay Wassintor, 5 tonnes ak giri bu Kolobaan, xale bi ndaanaan bi, téléphone jeunesse bi la yor noonu di ko branché. Maa ngi lay bëggee bu baax di la siyaar. Tey ñu ngi fii ci place bi mu tudd Guèye Guèye Pro Business la nekk, waajaa ngi ne jàmbaar ji Guèye.
Guèye Pro Business.
Ndiaye, maa lay bëgg di la siyaare, borom senes bi.
Waaw, Xaadim Anta Seck, maa lay ziar di la jox sa wàccuwaay, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndawantu, 23h30, ceci vert di présenté wulu bëggee àdduna, bëggee Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di bëggee sama premier sponsor mooy kii Pro Business, di jaay wàllu électronique, xam nga lu mel ni ay téléphone, xam nga loo bëgg ci électronique rek dañ la koy.
Loolu publicité la de.
Non, man mooy sama premier sponsor quoi, xam nga di bëggee ku si mel ni Ndiaye moo nekk fii, xam nga bitig bu mag bi nekk Géejawaay en face stade Ndiarème. Ndiaye taalibe Cheikh, nit ku baax moom it vraiment soo fi ñëwee dañ lay jox café nga naan, bu defee añ fekkee nga añ daala la clim. Beneen bi mu ngi nekk Sidi Aliou Sow.
Añ de fekk nañu fi ñun.
Non waaw, di nga añ incha allahu rabbi, doon jaxase ak àdduna. Beneen mu ngi Sidi Aliou Sow, xam nga suñu jigéen nekk fa Binta, nekk ku baax quoi vraiment, mooy Guèye Pro Business.
Mais ci loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek comme dab rek, comme di yëngal noonu rek.
Rendez-vous moom respecté woo ko.
Non, respecté naa rendez-vous, yow sama waaye nga.
Démb danoo dajee ci saam ñu waxante, mais li ñu waxante yëpp dafa mel lu bari defoo ci lu bari daal.
Non, dama laa rus rek, mooy loolu moo tax mënu ma la wax dara rek, mooy loolu.
Xamoo noo may def daal.
Barke Sëñ Fall, dama laa rus rek, mais damay dox rek war a loolu.
Da ngaa tooy de.
Démb damaa jóge voyage démb, xam nga moo tax bi nga ma woowee rek ma am problème ñu seere ko, mais man moom mooy loolu quoi.
Amoo arrêt. Mais ci carrière bi laa bëgg ñëw, lu war ma waral 5 tonnes 5 tonnes, maanaam lan lay signifier?
Waaw, 5 tonnes moom daara laa ko jëlee bi ma doon bëree, xool bi ma nekk daara di jàng vraiment bi ñu toppaat bay beqi, fekk dañ daa def ay gar dóorante, suñ jëwriñ tuddee ma daa ne kii moom comme 5 tonnes quoi, mu tuddee ma 5 tonnes, foofu la 5 tonnes bi jógee. Après ma ñëw pour la suite ma def ma jàllale ko ci làmb ji, Yàlla def ci barke quoi.
Làmb ji de moom daa mel ni na nga ca ñëwee neexul dara, dafa xaw a naqari.
Waaw, naqari na trop, mais xëy sa yaay bëggul, sa papa bëggul, moo tax mu naqari, mais saa moom maa bi ma ci posé ba léegi daal maa ngi sant Yàlla quoi.
Ñaata combat nga?
Waaw, man am naa 7 combats, 5 victoires, 2 défaites.
Ah, fii ci Ndakaaru la.
Waaw, fépp laa bëri, àdduna fépp nga daan.
Gris bu Colobane fu ngeen bëre?
Non, Gris moom fii la bëri, non loolu combat mbapat loon fii la woon quoi.
Mais sa palmarès bi nga ko boole?
Waaw, ci laa ko boole moom, ndax daan naa ko rek, l'essentiel daan naa ko quoi.
Xuma saa ndàgg, xuma saa nan.
Sandaga moom mu ngi nekkoon écurie Max Mbergane quoi.
Deux victoires yooyu nga am ci làmb. Jël combat ba pat boole ko ci arène sa palmarès bi.
Yàlla def jàmm.
Mais da laa gëj a gis, dégg naa sax ngaan léegi bu la fayul ay 15 millions doo bëre, yow ndax doo mbëru 15 millions di.
Non, doonu ma ko, mais xam ne problème bi mooy làmb dafa métti, te ngis booy yu bari yoo xam ne dañuy bëgg làmb, xam nga jàpp làmb di topp làmb ba pare duñ ci ab du doo gis làmb apporter leen dara quoi. Te gars yi promoteur léegi fayatuñu, ndax da nga gis mbër mu ndaw day bëre, day jël combat comme exemple ku ci mel ni Kandji da siy jàpp tekki loxoom, xam nga jëndal la bolok nanga maanaam da lay wër ne la Kandji jëndal la bolok rek fayuñ la ko quoi. Léegi moo tax nag bi ma demee ba xool loolu noonu nag si laa xam ne làmb te bi ma nekk ci biir làmb man tabaxuma si nekk quoi, amul dara lu ma apporter.
Kon da ngaa génn ci làmb.
Pour l'instant li may laaj ma fekk fayuñ ma ko du ma ko bëree. Barke romb naa 15 kay, Serigne Touba xam ne romb naa 15, ku ma fayul 22 millions du ma bëre.
Non, 15 millions moom ne doo mbëru 15 millions.
Loolu moom xolo bu leen neexee ñu fay ma, bu leen neexu seen làmb Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Làmb moom boo bëggee dégg rek guddiñ toll ni amul barke, mbëri na yu ma gis bëri yëpp amu ko si tabaxum nekk moo tax.
Mais yow mbër mu ndaw nga.
Non, man moom doo mbër mu ndax barke Alxuraan ku ma fayul isaan yi may wax ni fay nañ ma 7 millions bëréew ma. Xam naa waaye yaa waaw ci defet laa doon, waaye fexe naa wax naa wax ba àdduna yëpp xam ma, te fexe naa découvrir sangoo samay galaay, sangoo samay bayre, bokk gëm sama góor gi rox ba bokk ci réew mi fi mu toll nii.
Yow ci ay defar nga toog di.
Waaw, voilà, c'est ça le problème quoi. Man moom ma ci problème, bu ñu ma fayee ma bëre, bu ñu ma fayee fa laa Yàlla xam du
Léegi yow ban promoteur moo la fay 7 millions nangu woo bëri?
man Alburax rek bëgg na sama combat ba sonn barke Alxuraan, mais li ma leen wax rek, man la ma waxoon asi waxu baay rek, ku ma fayul ay millions du ma bëre man.
Non, 15 millions moom gëmuma ne dina la ko fay ci mim réew.
Waaw loolu, waaw ku ma ko fayul yaa xam, loolu ça n'intéresse pas ah.
15 millions.
Waaw, loolu ça n'intéresse pas, man li ma intéressé laay wax quoi.
Léegi à part làmb ji ci loo nekk?
Waaw, man maa ngi ci business, maa ngi ci lépp.
Lépp mooy lan?
Waaw, maa ngi ci lépp daal, àdduna Yàllaa ko moom, maa ngi ci lépp nga amal lan.
Mais sa ñaan bi da nga ko fàtte, mooy bi ñuy wax bisimilah tamaatulaay bi. Yonent Yàlla Souleymane moo ko moom.
Waaw yonent, waaw loolu yonent bi moo daa def saa yu xëyee di ko léemoo ne yón suñu maam Ismaïla da ko daa léemoo di musu ci làmmiñ ak cat.
Wax ko man su ma isté ñu ne ma waa kii kan la, man leen de 5 tonnes la de.
Waaw waaw, auzu bi kalimatillahi taamati min kulli sheytaanin wa haamatin wa min kulli aynin laamatin. Yonent bi chaque jour bu daa xëyee day musu cat ak làmmiñ quoi.
Te làmmiñ di baaxul.
Waaw, cat ak làmmiñ ak bët. Non, yonent bi dafa waxoon ne sama xeet bi ñu bari ñuy dugg ci biir bàmmeel bët bu aay moo leen ciy dugal quoi. Te xam nga bët bu aay nag du gis moom léegi, xam nga luy borom da gis léegi sax am xaalis ànd sek day yor mburu di lekk naan si booy nit ñaa ngi may xool, loolu du bët bu aay. Gis nga bët bu aay bu la jàppee doo échec.
Lan mooy bët bu aay?
Non booy, loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Bët bu aay bëriwul de. Barke Serigne Sall, da nga gis sax nit ñu naan boo demee ci làmb simmeeku ñëpp lay xool, saa du ñëpp lay xool tax nga gi bët bu aay dëgg dëgg dëgg. Barke Serigne Saliou Mbacke doo ko gis, boo ko gisee ren bala nga ko gisaat di nga def ay at ci kanam. Bët bu aay du ay caaxaan quoi, mais nag Sénégal non yombut yombut.
Kon yombul daal.
Moo tax bët bi yonent bi da ko waxee naan sama xeet ñu bari ñoo xam ne dañ dugg ci biir bàmmeel bët bu ay ak làmmiñ moo leen dugg ci biir. Cat nag moom lu am la moom, surtout cat sa bopp, cat sa bopp gën a bon moom.
Daa mel ne ñang nga sa bopp ba cat mënul ci yow dara.
Non, man moom maa ngi sant Yàlla. Cat non, cat nag Xaadim Anta Seck moom nga mën a sangoo léegi-léegi. Xaadim Anta Seck naan 5 doon 5 doon, cat duggaat. Cat moom dafa gaaw moom tasew. Waaw, cat dafa Non, cat moom mucc ci jafe-jafe rek quoi.
Kon kenn mënul mucc ci cat.
Cat moom Yàlla ci Yàlla musal cat.
Yàlla na ci Yàlla musal cat.
Cat moom, cat moom.
Kon ñuy wakiirlu ci Yàlla rek di wax asbunallahu wa ni'mal wakiil rek.
Waaw, cat moom baax na trop. Waaw, asbunallah, waaw, googu moom baax na. Saa yi génn sa gaale tamit nga léemu bu baax a baax daal si soo ko mënee. Waaw, nga dóor 12 basmala ak allahumma salli ala sayyidina Muhammad 12, loolu bi ñu jàng daara. Ak bu fekkee da ngay doxi guddi foo xam ne da nga faa ragal, suñ jëwriñ daana ko wax.
Looy wax?
Waaw, boo dégg comme booy génn quoi, da nga naan ixfiro, soo ñëwee nga ne xifaafan.
Waaw. Ixfiroo.
Loolu bi ñu daa jàng daara, comme bu fekkee ay dëmm ak wala comme affaire yooyu nga bëgg boo loo fa lekk bu suñ bor.
Waaw, comme sama saar gi nga xam ne man damay dox guddi rek, man damay dox rek.
Waaw, loolu moom boo koy def moom, ah, bi ñuy jàng daara boobu man du ma sëriñ waaye daa nañu ko def loo quoi.
Waaw, man jaar naa ca daara ja.
Am na benn booy boo xamante ni li tax ma xamee lu baax la, am na benn booy boo xam bi mu ko defee dafa yalwaane woon quoi, ñu sar ko yàpp loxo quoi, na ma Yàlla baal ci wax gi sax, mais saa yu tibbee day wadd pour bëgg koo lekk, mais bi mu ñëwee la ñu doog couvrir. Lu am la daal, lu mu jërul di expliquer.
Xam-xam dafa yaatu.
Waaw, daara, waaye nag xam boo nekk ci daara am na yu bari yoo xam ne xam nga dañ la ci seen jëwriñ dañ la ci naat kii nandal quoi pour nga xam quoi.
Mais naka Géejawaay?
Waaw, géej mu ngi nii rek di jaxasoo rek.
Non, léegi jaxasoo amut, léegi am nañ jàmm. Lac de Guiers numéro 2 ak Balla Gaye numéro 2 gisee nan démb entraîné no mu nekk lu rafet loo xam ne kontaan nga ci.
Waaw, kontaan naa si. Bu fekkee dëgg la, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Bu fekkee du dëgg, Yàlla na tas léegi kenn ko dem sa yoon, xam nga. Mais non, loolu la àdduna. Xam nga tey Xaadim Seck, lu baax kenn du ko forcer. Bëggante te Yàlla tax kaa ñu ànd liggéey, loolu kenn du ko forcer kenn. 100% guddiñ toll nii boo ko génnee Parcelle ak Yaraax, 100% amatul. Barke Alxuraan ba xëy na.
Non, Géejawaay am na 100%, Pikine am na 100%.
Waaw, comme que ñu ngi soo commencé, mënuguma dëggal seen 100%, Yàlla na ko Yàlla, mais dama ne 100% Parcelle ak Yaraax rek nga ko mën a génne guddiñ toll nii, mais mu gëmaatuma ne am na pour l'instant.
Géejawaay fii nga dëkk nii amu fi Géejawaay gi.
Guy gi daa bokkul Géejawaay.
Guy waa Géejawaay la dëkk.
5 tonnes daa bokkul Géejawaay.
Yow de fii de Géejawaay la fi nekk nii.
Sa Thiès daa bokkul Géejawaay.
Waaw.
Marley bokkul Géejawaay.
Waaw.
Ah, kon jeex na kon.
Ñooñu bokkuñu 100% bi.
Ah, gisaguma leen de. Jàll seen ñëwal.
100% bi koo jiite?
Ah, man daal 100% bu ñu koy créé dëgg, Père Diaw la fi fekk ak Père Mbaw, ñooñu ñooy 100% Géejawaay. Ñoom ñooy ay monument yoo xamante ni dañoo fekk ñëpp. Père Diaw paa yi dee yëpp fi lañ ko fekk, ci seen loxo, loxoom lañ jaar. Père Diaw da mënut a créé 100%.
Waaw.
Kan moo fi mën a créé waat 100% ci à part Père Diaw? Koo fi mën a génne ko ne?
Lirou Diane monument la ci Géejawaay.
Waaye damaa gën a kooku, damaa gën a nekk monument. Nu mu nekkee monument?
Lirou Diane kay monument Géejawaay moom lañ ko ñëpp di wax.
Barke Serigne Fallou gënuma koo nekk. Ndax man porteur de voix la, ñëpp xam nañ ne tëj dëgg laay wax.
Lirou Diane tamit ñëpp xam nañ ko.
Taman du ma ànd ak kenn di ànd ak kenn di fa di xas ki ci des, man ñëpp laay boole classe. Barke Alxuraan.
Daa am ñuy ànd di xas ña ca des.
Yaa yow, Yàlla na Yàlla def jàmm, jarul dugg ci débat bi quoi.
Man daal problème yi léegi nag jàmm am na fii ci Géejawaay, léegi Yàlla na fi jàmm sax. Sa waaja Lac de Guiers numéro 2 am na combat diggante mag Ada Fass.
Waaw, combat boobu combat bu neex la, mais Lac de Guiers combat amul luñ ci pardonné. Lac de Guiers daan far force la war doon. Bu daan, barke man de dama par personnel, Lac de Guiers 2 bu daanoo ma ba ko. Barke Seydina Mohamed, non.
Daan ak daanu Yàllaa ko yor de.
Loolu Yàllaa ko yor, mais dama ne la ay Lac de Guiers am na ñàkk fayda ba Ada Fass di ko daan. Ada Fass lan la ko ëppale? Du xeex, du bëre, du njoolaay. Lac de Guiers sañ naa combat yi mu jógee ñëw may Ada Fass, Lac de Guiers, Ada Fass di ko daan. Waaw, yow loolu kon nag barke Serigne Touba Mbacke, bu ko la Ada Fass daanee, foo nit taxawa di xas Lac de Guiers 2, man ma jàpp ci. Barke Alxuraan, non, du ko war a daan. Guy gi mi sax dëgg la, Yàlla dogal ay tolof tolof ay yore, mais Ada Fass waru koon daan. Am waaye sax loolu raisonnable sax, non, raisonnable quoi.
Cey 5 tonnes. Léegi nag def nga fi vidéo daan ne sama combat man le 24 Siteu, dégg naa nga wax ci daan ne day daan Modou Lo, yaa ko wax fii daan ne denc leen vidéo yi, loolu foo ko teg te làmb ji ñëwagut. Loolu sama bés la de.
Xam nga gars yi, waaw, combat boobu nag combat bu neex la quoi, comprendre na vraiment. Boobu makan jëloon na ma bi combat bi soog a taxaw, xam nga, après ma laaj ñu wax ma, ñu ne ma boobu Siteu moment yooyu ne bu ñu doon tey Siteu da koy daan quoi.
Man de vidéo yi denc naa ko ba léegi.
Waaw, dencal amul problème, man ragaluma ko ma vaar quoi, àdduna Yàllaa ko moom, man ragaluma ko ma vaar quoi.
Loolu nga wax foo ko teg?
Waaw, Yàlla baax na daal, xam nga àdduna wax dafa jafe, comprendre mais man dama ne la bu neex Yàlla suñu borom, Khadim Anta Seck balaa la 24, barki Serigne Sall, boo ma jëlee ma ne la diw day daan far force.
Non, yow koy nee nga Siteu day daan Modou Lo. Wax dafa jooy, ñi laaj ko looy jooy, mu ne dan maa wax te wax te jotagul de.
Waaw, loolu ba ma koy wax moom combat mu ngi soog a taxaw quoi, comprendre mais maa xamal leen Khadim Anta Seck, barki Seydina Mohamed, Siteu isaan lu wér péng la yor, barki Alxuraan.
Mooy mais am na ñu ne parewul, Modou Lo ko gën a pare.
Non, du non, Modou Lo ko gën a pare ci xeex, ci doole, ci lépp, mais pour l'instant ñi koy ñaanal naxuñu ko. Lu leer laa lay wax, ñi koy ñaanal naxuñu ko de, wallahi lancim, barki Seydina Mohamed. Modou Lo sax boo xoolee xam ne instant yi commencé na xam bàyyi xel saa Yàlla na Yàlla def jàmm quoi.
Non mais déedéet, li nga wax dafa rëy. Siteu day daan Modou Lo nga wax fii.
Khadim Seck, Yàlla na Yàlla def jàmm,
Lamb ji 20 jours moo ci des de.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Bul yàq sunu loolu, sunu lamb loolu sama drapeau la, sama papa lu ko tuddee père ba, sama xarit Mansour tëgg ko jàmbaar.
Ah père,
Ah, damaa bëgg mu leer de.
combat bu neex la dem vraiment, combat bu neex. Modou Lo nag champion la, Modou Lo amatul lu muy prouvé ci làmb.
Modou Lo wane na boppam, jël na Ama Baldé daan ko. Booy yi ndax bu fekkoon ragal la du jël benn booy quoi. Modou Lo moom am fitam moom foo ko teg passé na ko quoi, te champion la te dafa mën géew te am na baatin, ñaanu baatin quoi, vraiment champion la.
Dafa mel daal la nga waxoon génn nga ci de.
Non, mu xam sax ma du ma génn, doo ma dugal. Dama ne loolu ba combat bi taxaw soo ko taxaw la ma makan jël si, ma ne ko Siteu day daan Modou Lo te dañ ma kaa waxoon, comprendre ma la. Yaa ngi dégg, dama ne bu desaatee, bu neexee Yàlla suñu borom, bu desee une semaine, barke Serigne Sall, bu mu jël sama diw day daan, du ma ci reculer wala déggoo ma la.
Loolu kay jeex na léegi une semaine incha allah combat bi moom ñëw na ba pare.
Incha allah bu neexee.
Mi le 10 dafa ñëw tamit Assane Ndiaye sama diggante ak Moussa Ndoye, mu nekk 20 ans Bawol production 2004 2024, loolu 20 ans la drapeau Aziz Ndiaye. Loo koy wax ci loolu?
Waaw, Assane Ndiaye moom vraiment xam nga mooy loolu, moom saa yu tëggee day indi ay événement yoo xam nit ñi dañ koy seetaan, xam nga moom te champion la te ku man li muy def la quoi, comprendre. Mais làmb ju neex a ngi noonu, làmb ju neex, mbay guy gi xam nga champion la nag vraiment, gars yi ne nañ mënul bëre, mais soo seetloo ñu mën a bëre rek la daan quoi.
Marley kay ku ko dàq bëri yeewul Géejawaay.
Waaw, Marley ku ko dàq bëre amul géejawaay, mais Marley mbaa xam nga géejawaay ba géejawaay dañ moo fi dàq entraîné te ñaa néewul ginnaaw, mais xam la mooy problème am, Marley bu respecté woon entraînement mbër mënu ko.
Lan la loolu dégg naa ñu koy jëwee.
Barke Serigne Saliou, man damay toog si ay jataay sax ñu ne Marley du entraîné, loolu ñëpp ku koy jëwee géejawaay gépp. Barke Serigne Touba ak mën a bëre moom mënu koo nattal ba te ci làmb moom Marley. Barke Seydina Mohamed aw fitam ak man làmb mënutu koo nattal ci làmb, mais xam na problème maa xam ne Marley barke Seydina Mohamed état bi mu indiloon contre Sokh bu ko maintenir woon non day ubaat làmb sa waay. Billaay lancé, mais bii bëre mbëy gi da nga ko xool xam ne da koo maintien rek te dafa mën a bëre te et puis dafa naagu ci biir combat bi, mais jël na combat boo xam ne tamit kim jël moo dàq bëre mbay guy gi, moo tax combat bi da ko war a wàccu am bu baax a baax.
Ana kon daal la jël de.
Kim jël moom mën na bëre trop trop, waaw mën na bëre trop trop, mais Marley la ñuy ñaanal ndam ndax muy ku baax la, li ma la wax Marley suma waay la, sama xarit la, dama koy ñaanal jàmm.
Jaan bi la. Yéen a bokkoon écurie.
Waaw, Marley borom baax la, nit ku baax la.
Léegi moom entraîné too nekkatoo ci écurie talatoo entraînement.
Marley daal yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ko ñaanal ndam bu baax a baax, comprendre li ma la. Mais Assane Ndiaye tamit xam nga di ko jaajëfal ndax combat bi mu tëgg combat bu neex la, comprendre li ma la, ndax mbay guy gi champion la te borom dool te Moussa Ndoye nag isaa toll nii far force dafa war a daan moo ko jig.
Ñaari défaite ak ñi 3 ans année blanche la def défaite interdit ci moom.
Waaw, te et puis face kii Yaraax seen boy isaan ñu ngi def ay performance yu doy waar.
Caatu Yaraax was jàmbaar bébé ama
Waaw, caatu Yaraax wus jàmbaar kon ba pare seen 100% dafa war a ñëw confirmer ko moom Moussa Ndoye su daanoo Yàlla nag Yàlla dool dina garaaw trop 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 trop. Waaw, dina garaaw ci moom trop, moom daan rek ko jig quoi, li dal la dëgg koy dal daan rek la moo ko jig.
ci nii sax arrangé wu.
Non nii la rasé ko.
Léegi yow kañ la mën a xaar nga ñëwaat ci làmb comme que fay na la set nga bañ. Xam naa kon gars yi dinañ yokk pour le retour de 5 tonnes. Non man bëgg naa nga ñëwaat arène nationale ngeen mu bëriwaat quoi.
Waaw, ba daal lu ñu ma fayee rek garaawul quoi, bu ñu ma fay incha allah rabi ah mu ngi loolu ma jël combat quoi. Man moom pour leex comme li ma waxoon Asin Ndiaye bi naa man noo xoola ku la neex, ma ne ko bu dee bala noo wax sama waxu góor gi naa may, ma ne ko bala ngay xam sama góor gi man nag mënul li may laaj jox ma ko, barke Serigne Saliou Mbacke ku la neex jox ma ko, barke alxuraan bu la neex sax nga jox ma jogee, barke Serigne Touba ma daan jogee.
Kon ku la jox 15 millions ku ko neex mën na ñëw nga bëre ak moom.
Bu ko neexee jogee mi mbërëm mu jox ma ko, barke Moom mbërëm mi barke Serigne Fallou Mbacke mu yóbbu ko ci góor gi liggéey ko ba mu yàq daan ko, mooy mbërëm mi.
Kan mooy jógee? Jógee mooy kan? Ma ne xaw ma jógee dafa mel ni sécurité théâtre la woon yi ma bi ma xam.
Jogee mooy mbërëm Aziz Ndiaye mi moom la, kon kooku ngay waxal moom la dara.
Balla Gaye de mooy mbëru Aziz Ndiaye. Wala moo tax nga tuddee ko jógee? Ah waaw góor gi de moom defoon nga def da nga cee def code.
Di sant sama góor gi ci ruq bi bu baax baax.
Da nga ciy business nag.
Waaw dama ci business, góor gi ku baax la, champion la, xam nga ndaanaan la, ku man li muy def. Problème boo am ci àdduna dee doo nga laa gis fa jógu ko man.
Ma de joxoon nga ma ci rendez-vous mais ba léegi France daal di xëddën la gisatuma dara.
Non yow dañuy dem sama waay nga barke Yàlla, waaw loolu problème dañuy dem.
Ñoo bokk lu mënul séddoo mën a yow.
Non yow moom man a yow ñoo bokk Touba, bokk luñ mën a séddoo, xam nga bokk sëriñ bi, comprendre yow moom moo loolu dañuy dem si góor gi barke Sëriñ Fallou Mbacke mu defal la lu kenn dul bàyyi dindi, yow Yàlla baax na quoi.
Ci ETDR Média nga ko waxee rek.
Non dañuy dem, loolu problème.
Nga xam ne fan yi man fu ma génn ñu ne ma dégg naa da ngaa dem États-Unis te man maa ngi fii ci néegi Ndakaaru Njaay gi.
Non man tamit ku bëgg ma yóbbu la si góor gi da nga may woo, sama mooy 76 635 10 78, numéro askan bi moo yóbbu la ci góor gi. Waaw dee daal laa gis du ko faj daal.
Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm, sama waay nga tamit di sant sa patron mooy Kanji, mooy lu ma xam nga sax soo toogee di sant man boo gisee sant ma ko wax naa ko ko démb.
Sama waa ji Kandji production.
Mbaa xam ne Kanji am na benn jour ñu war ma génne location, Double Moteur moo ma jox numéro am,
Moo ci gaaw moo ci gaaw.
mais nit ku baax la quoi, te day def te boole dara ki wax, mais nag léegi def lu baax moo jafe. Ñi nga xam ne dañu may ay 10 000 ak 100 francs di la bëgg a rey, dem a gërëm dem a gërëm, mais Kanji musul wax ni dem a gërëm quoi. Si man boog man damaa part ak yeneen ak yeneen, ah gis naa ay nit yu bari yoo xam ne Double Moteur xam ak ñeneen ak ñeneen mu dimbali leen social. Kañ
Su ma wéef moom moo ko plafonné démb rek mu envoyé na ma xaalis bu bari ne ma pour ay ñu muy dimbale chaque jour demal ci kii demal ci kooku moom dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm l'homme de social Kandji production jàmbaari fàkk tëdd la.
tey bi tamit man tamit waa kër Mor Fadam jigéen ñi am na ñu ma si woo di ma wax santal ñu Kanji, ne ma Xaadim Anta Seck Kanji yónnee si ñun ba ci tabaski gi expliqué ay yeneen ak yeneen ak ay ceeb yoo fa yóbboon, nga xam ne loolu rek dafa jara.
Kooku Kumba Njaay la.
Woo naa ko sax bi ma koy mën ma waaye 5 tonnes yooyu jurul dikki bu ci wax nga xam barke Serigne Saliou.
Moom day def te bëggul ku ko wax mais dinañ ko wax kooku moom
Waaw xaa Kanji daal sa waay Mat naa jël exemple quoi. Léegi ñi nga xam yoruñ dara nag di bëgg a rey nit ñi ci réseaux sociaux yi di wej weji quoi, yàlla na yàlla def jàmm.
Bërigo bu deful dara de moom.
Mais nag fi mu bokk la quoi, vraiment xam nga nit ku baax la, xam nga te bi fi dëkk Daaru Rahman, xam nga ku fa ku xam waa Daaru Rahman rek xam sëriñ ab borom dër bi, xamoon sëriñ Cheikh borom dër bi, xam nga xamoon ko ci mel ni sëriñ Modou Habib mi nga xam ne moo fa nekk nii nii, di nga xam ne ñooñu noonu rek lañ mën a mel quoi. Ndax sëriñ ab borom dër bi boo daa xool tooli dër bi moo ko njëkk a taxawal Touba.
Sa waa ji xamul si Abdou borom dër.
Ndiaye non taalibe Cheikh la, dégg nga li ma wax, nee na la taawu Alaaji Malick bi mu ko xamee léegi yàggut. Non loolu moom du question moo ko am nañu bari.
Man biti man xamul si Abdoulaye Mbacke borom dër.
Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi kooku doomu Serigne Touba la, xam nga waajur bu jigéen nekkoon naar.
Waaw xam nga ko.
Man xam naa ba dama faa yoraani ba tas, mais daal xam non du question nag, xam nga ñëpp Serigne Touba am nañu bari ñoo xam ne bokk nañ ci mais xamuñ leen quoi. Loolu tam da nga ko mën a bàyyi xel, bu ci topp kenn, ñëpp Serigne Touba la ñuy topp. Waaw ñëpp Serigne Touba la ñuy topp.
Kontaan naa ci yow. Waaw kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj di sant ñëpp, di sant Géejawaay, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes, xam nga di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Kon ma dellusiwaat.
Waaw yow bu dellusee ñu wax kii daan Force nga wala bu ragal dara, àdduna yàllaa ko moom.
gën a neex. Bal ma xajal kon sama naataango yi ñoom Aya ak ñoom Aysa.
Wa fi samaay risqukum wa maa tu'aduuna, wërsëgu jàmm yàlla bul ragal tus nga.
Yàllaa ko wax, jërëjëf.
Àdduna yàllaa ko moom, jaajëf.
Jërëjëf, 5 tonnes la woon, nan xajal suñu yeneen naataango yi comme que ñoom ñëw nañ. Aya Ndaw borom benn baraak ak Aysa sama xarit bi. Waaw di wax rendez-vous incha allah le 10, Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi ñoom ñooy daje, drapeau Aziz Ndiaye, 20 ans, 20 ans Baol production, loolu bés la. Amaat ay combat préliminaire yu neex yu ci nar a am. Di ñaanal Assane Ndiaye yàlla suñu borom defal ko jàmm, ndax moom borom xol bu rafet la, jàmbaar la, moom suñu waay la. Le 10 incha allah fii ci arène nationale, signature bi vendredi la ca 2STV, open press la 5 ak le 6 la, Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye ñoom ñaar dinañ def. Waaye nag le 24 combat royal bu mag bi, combat bi nga xamante ni moom moo lëma réew mi, mu war a dox ci diggante Modou Lo le roi des arènes ak ki nga xam ne mooy Siteu le phénomène de Lansar. Drapeau sama xarit sama papa Père Ba, nga xam ne jàmbaar la, moom day dimbale te yàlla tax, moom nit social la. Mansour Ba bu jëlee drapeau tuddee ko Père Ba, xam nga ne loolu kon sotti ceeg def ci la rek. Di ñaan yàlla suñu borom journée bi incha allah réussite totale ci kàttanu yàlla. Père Ba Mansour Ba, loolu daal dina neex. Jàmbaar production ñoom bi ñu ñëwee ci làmb yàggul, 19 juin la ñu tëj arène nationale bi. Kon bu ñu ñëwaatee tëj combat royal rek ñoom am nañ mérite, ndax ñoom ay borom baax lan, ay jàmbaar lan. Foofu man fa laa bokk. Établissement Touba Darou Rahman lan àndaloon 1TDR nga xam ne moo gën ci tabax yi, mooy bi gën a baax. Kandji production jàmbaar ji, jàmm ak xéewal yàlla na ko yàlla tuur si askanu sunu gaal, borom fépp ak lépp ak ñëpp. Thierno nag dina ñëwaat léegi, bu ngeen gisul Thierno rek Xaadim Anta ngeen gis, bu ngeen gisul Xaadim Anta gis Thierno, maa ngi moom benn lan. Aya Ndaw xam na li wax, loolu ci 2015 la woon ci XFM, loolu rafet la, loolu rafet la. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouride dane lu yàgg, Olof Ndiaye dane lu yàgg dëgg la, mu ne déedéet, lu yàgg te rafet mooy dëgg. Loolu suñu diggante dafa rafet, ñu ñëpp benn lan, ay xarit lan, ay soppe lan. Di ngeen ko gisaat léegi maam Thierno, yàlla na yàlla fëgg boppam mu ñëwaat ci jàmm, jàmm ak xéwal.
Établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.